Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Au contraire, jàkka ju am xabru dafa baax. Maa la ko wax.
Loolu de moom.
Musta araam fenn. Jàkka ju am xabru araamul, dara nekku ci, dafa baax, julli fa daa baax. Boo fa jullee sa julli day gën a kawe.
Alaaj, noo koy lay la loolu?
Ah waaye yow, Yàllaa ko wax ci Alquran.
Comme nan?
Wa kazalika axsharna li yaxlamu anna waxdallahi xaq wa anna shaata la rayba fiha iz yatanaza'una baynahum amrahum qaalu bannu alayhim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim qaala lazina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjidan. Ci surtu Kahfi.
Waaw, loolu Alquran la.
Keroog waa asxaabul kahfi bi ñu leen génnee ca xuntuma, bañ fa génnee ñoom ci dund, dekki ñëw ci dëkk bi, def fa ay fan, deewaat dëggantaan, dellu ci xuntuma, deewaat fa. Ci gàttal. Parce que bis bu ñu egsee foofu dinañ bu ñu relater histoire Dinañu leeral yooyu.
di ko leeral.
Bi ñuy jikkee ñu gas leen suul, dañ leen a gas, dañoo defal ay cercueil, dugal leen ci biir sept cercueil, huit cercueil, sept yu nit ñi ak benn bu xaj ba. Muy Africanos, Martinos, Barnis, Yamlixa, Amos, Mixat, Maximilien ak xaj ba. Sëriñ Mansour Sy borom daara ji nee na kuy faj dof te boole woo ca xaj ba, Ki ngay faj du wér.
Wallaay. Du dem. Moo tax gaa yi di nëbbu sax turam li dañ koy nëbbu.
Waaw.
Wax nañ ma ba ci ki nga xam sax dafay def, dafay commerce.
Waaw.
Te bañ do ñu sonal ko ci yenn yi.
Waaw.
Turam woowu.
Wallaay.
Moom lay jëfandikoo, macha Allah.
Mooy xitmiir. Barakallahu, xitmiir mooy xaj ba, noonu la tuddoon ndeysaan.
Macha Allah.
Ñooñu bi ñu dikkee ñu dugalee ci cercueil ya, dañoo xëy suba, buur bi xëy suba nañ leen dem ziyaare ji leen, ñëw fekk ñu génnee leen ci cercueil ya teg fa, bind ca benn cercueil wenn kayit: ci suuf lañu jógee, ci suuf la ñuy delloo.
Allahu akbar.
Jibril la ñëw génnee leen, dugalaat leen ci biir xuntuma, génnee kees yañ teg xaalis yañ defaroon, ay keesu xaalis yu rafet yu ñu leen defaraloon, sànni ko ci àll ba, ni ci suuf lañu jógee, suuf la ñuy dellu. Léegi nag ci la waa dëkk ba discuter, ñii ne nañ tabax benn monument seen kaw, ñii ni déedéet, nañ tabax jàkka ci seen kaw. Moom la Yàlla wax Alquran: xaala lazina galabu ala amrihim la nattaqizanna alayhim masjid. Xam nga baatu masjida dafa leer nañ.
wallaay Wallaay.
Mooy fu ñuy sujjootee, ñu def fa jàkk di fa julli, di fa sujjoot, ndax cër ba ñu am moo tax ku fa julli sa julli gën a kawe.
Allahu akbar.
Moo tax jàkka ju am xabru nitu Yàlla bu baax moo gën julli ci jàkka ju ko amul.
Wax nga dëgg de.
Bu ko koy araamal, na ma ko araamal ci Alxuraan nag, bu ma ko araamal ci leneen, na ma ko indi ci Alxuraan.
Bu ko weddee xel.
Bu ko weddee xel.
Xel mu neex weddiwu ko.
Déedéet, ku ko bëgg a araamal, indil ma lu leer naññi, lu mel nii, lu contraire lii.
Aaya.
Ay Alxuraan bu Yàlla tere ni déedéet. Foofu loolu jàkka bu amee xabru ci biir jàkka jooju, julli fa baaxul. Loolu laa bëgg ku ma ko wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu, mbokk yi Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa vraiment di am ak naqaru xol biñ ma envoyé vidéo bii nii nga xamante ni ki ciy wax mooy waaju réer ji nga xamante ni ñu koy wax Madiama, defe naa lañ ko tudde Madiama Fall mi ngoog. Man damaa xamul sax lan mooy Madiama, lan mooy Madiama, ban façon tur la. Wallahi kii nii, kii naqari na xol vraiment, ndax damaa xam ne nit koo xamante ni jaahil dëggantaan, doo xam loo ko war a wax. Jël aaya Alxuraan yi di ko foowe, jël diine gi di ko foowe, wallahi lazim. Waaye kii moom taalibe Cheikh Tidiane dong la mën a doon. Vraiment yéeme na, doo xam sax looy wax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Camara, nu leen nuyu waa Daaru Sunna, di leen wax jumaa mubaarak. Seen sëriñ si doonte nee ne loolu bi daala moom, waaye ñun moom yooyu doxuñ si. Jumaa mubaarak, jumaa mubaarak. Lii boo ko daajee daaj Alxuraan de, lii nii boo ko daajee daajee Alxuraan de, te ku daajee Alxuraan moom seenu mala mbaaw. Lu wax lu wér la de, kenn mënu koo daaj. Andil addale yi mënoo si tus kay, Yàlla xam ne lu leer naa ñi la.
Waaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cissé, yow moom, yow da nga ñime Yàlla subhaanahu wa taala, boole ci xamoo dara. Wallahi alazim, damay wax sama dëgg rek de, xamoo dara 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 dara. Lu xew Abdourazaq? Wallahi alazim Cissé, xamoo dara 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 dara. Léegi boo ñëwee kaay ñu waxtaan ci léegi léegi. Te nag man wax ju fullawu laa bëgg, wax ju fullawu laa bëgg, bu fekkee ne bëgg nga ko. Waaw. Waaw Cissé, man li ma lay njëkk a laaj moom mooy que ne ndax gëm nga waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax ne laana allahu alyahuda wa nasara ittaxadu qubura anbiyaihim masjida. Beneen bi mu ne laana allahu alyahuda wa nasara ittaxadu qubura saalixihim masjida. Def naa xadis bi bu mujj bi noonu la ñëwee. Léegi damay laajte ndax gëm nga loolu wala gëmoo loolu. Waaw, xam naa pour ma firi ñaari xadis yooyu noonu ma wax pour ñu mel ni fàllu nga xamante ne ñi ngi ci biir groupe bi te xamul lan la xadis yi di wax. Yàlla dafay wax ne, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan yi ndax ñoom dañoo jàppee seen bàmmeelu yonent yi ak nit ñu baax ñi jàkka. Te Yàlla subhaanahu wa taala su fekkee ne dafa rëbb yahud yi ak nasaraan yi ci benn mbir, loolu dalil la buy wane ne ñun waruñu cee tàbbi. Loolu dalil la buy wane ne waruñu cee tàbbi, lu dul ne dafa am lu ñëw ci suñu charia mu ñëw mu yoonal ñu ko, ñëw mu yoonal ñu ko. Waaw, su boobaa dañuy xam ne kon ci ñee la xaraamoon, waaye ci ñun dagan na. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Suufi, waaw, comme sa waa ji daw na, bu fekkee ne yow ñeme nga da ngay waxtaan ci lii nii, da nga koy saxal. Ay ca kaay, bismillah. Sa waajee moom caaxaankat la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daal sunu ziar nañ Abu Jamil. Mais yow lii débat nañ ci, débat waat ci lii kay du débat bu bees nag. Débat nañ ci sa temps yi ci ginnaaw rek, mais Maam Moussa Cissé débat woon nañ ci débat bu tàng. Julli ci xabru, est-ce que dagan na wala déedéet, wala tabax jàkk ci xabru dagan naam daganul. Law maak Cheikh ma xawma Cheikh wala xawma Xasan rek, temps yi ci ginnaaw rek yi ñu ci doon wax. Loolu kay mbokk mi li mu wax nii benn la ci li mu wax, lim daliloo noonu benn la ci dalaay li, parce que dalil yi dafa bari.
Waaw mbokk yi, xam naa kon ñu ñëw ci vidéo bi ginnaaw caaxaankat bi di Cissé daw na, ndax man gis naa ko ne liir na samay audio, waaye moom dafa waxoon ne day ñëw ñu waxtaan ci, ndax moom mu bindal bismillah nañ ci waxtaan, waaye comme daw na ma ñëw joxe ci li nga xamante ni moom laa ci xam ci caaxaan yi nii Madiama di bëgg a dëggal. Naka noonu tam gis naa kii di suufi mu naan da koy valider ba pare te caaxaankat la, ñemewul taxaw pour layal ko. Kon lii dafa xaram, lii di Madiama di bëgg daganal mooy lan? Jël seen nit ñooñu ñoom ñu jàppee ñu baax, te fii xaqiiqa bu fekkee ne da nga leen natt ci alxuraan ak sunna nekk ñu ñu baax, nekk ñu ñu baax, ñu suul leen seen jàkka yooyu noonu ba pare nag ñu bëgg a daganal loolu ci kaw ne ci alxuraan lañ koy sukkandikoo, comme aaya bi nga xamante ne moom la wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis yooyu ñu jàngoon ne Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan yi. La ko waral mooy ñoom dañoo jàppee seen bàmmeelu nit ñu baax ñi ak yonent yi jàkka jàkka. Kon Yàlla bu rëbbee yahud yi ak nasaraan yi ci loolu noonu, Te daganalu ko ci jullit yi, kon rëbb googu noonu ñun dañ ciy duggaale. Ku ko def loolu dalay laal, ndax al ibra bi umumil lafzi laa bi xusuusi sabab. Mi ngoog la nga xamante ni nit yi paase defoon nañ ko ba Yàlla rëbbu leen, comme lu mel ni góor jigéen, ku ko def ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla da lay rëbb, Yàlla da lay rëbb. Sauf mu nekk loo xamante ni dafa xaraamoon ci jamono yi yeneen yonent wala mu daganoon ci yeneen yonent, Yàlla ñëw ci suñu yonent daganal ko wala mu xaraamal ko. Bu fekkee loolu texte ñëw na ci, su boobaa dañ naan lee dafa xaraamoon ci ñee, waaye kon dafa dagan ci ñun, ndax texte bi moom moo ñu ko daganal la. Moo tax boroom xam-xam yi di wax naan charia yi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu woon suñu charia la ba muy wuuteeg ñun suñu charia. Su fekkee dafa wuutee nag, ñu xam ne loolu bokkatul si suñu charia, moo xam dañ ko folli wala moo xam mi ngi noonu. Waaw, xam naa ñu ñëw ci caaxaankat bi Madiama.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw Camara, leen nuyu baax. Dama doon def seen yëf yi nag, dama doon xewlu. Déglu naa sa audio yi. Xam nga li jiitu moom dañuy njëkk wax ndax ñooñu seeni waa asaabul kahfi, ndax foofee ñu nekkoon jàkka lañ ko defoon wala du mooy tabaxuñ fa woon jàkk wala dañ fa tabaxoon jàkk. Loolu mooy li jiitu. Mooy ñun moom ñu ngi ci asaabu kahfi. Buñ noppi nag nga door a ñëw ci hadis bi. Hadis bi dafa mën a leeral, ndax hadis bi moom dafa bëri ay dégg-dégg, ndax yahuudi ak nasaraan yi, ndax hadis bi day nekk xam ci ñëpp wala day nekk taxsis rek ngir yahuud ak nasaraan. Loolu mooy li si jiitu. Waaye daal loolu bàyyi ñëw ci wàllu hadis bi, dañuy ñëw ci ndax waa Kahfi nekkoon, ndax tabaxuñ fa jàkk wala déet. Loolu mooy li jiitu. Boo ko saxalee ba noppi nag ñu door a ñëw ci hadis bi incha Allah, wala nga dàq ko rek.
Léegi bu ñu ñëwee ci Madiama, li nga xamante ni man damaa xamul sax ban façon tur la tudd nii. Madiama mooy lan? Mi ngoog yow nit ñi di tudd ay tur yu sell, tur yu baax, ngay tudd ay Madiama ba pare nag, moo tax nii nga mën a mel. Léegi nañu ñëw ci aaya bi nga xamante moom la wax ne moom moo nekk ci suratul Kahfi, la nattaxidanna alayhim masjida. Mu ne ñooñu dañoo waxoon ne ñii nañu leen jàppee jàkka, kon bokk nañ fa def seen béréb bi nga xamante dañoo génn àdduna, ñu def ko jàkka, mooy bërëbu sujjootukaay. Léegi la ma waxoon rek dajji na wax ji, mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu rëbbee yahudi ak nasaraan yi, léegi amul beneen aaya bu ñëwaat wala xadis buy ñëwaat di daganal suul nit ci jàkk. Lii nii nekkul dalil ci moom, bal Yàlla daf ñu doon nettali la nga xamante ne moom moo xewoon ci waa asxaabul kahfi. Yàlla mu ne innahum fityatun amanu wa zidnaahum huda. Mu ne ñoom de ay gone lañu woon ñu gëmoon Yàlla, Yàlla nee na ma dolli leen ak njub. Kon ay nit lañ yoo xamante ni ñuy nettali ci histoire ne ay seen waa nit dañ leen bëggoon a defloo, yóbbee leen ci lu bon, ñoom ñu gàddaay daw dem dugg ca xunt ba, far Yàlla la leen fa dal dal leen fa, ñu tëdd fa ay ati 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 at at. Mi ngoog moo tax Yàlla di wax naan law ittalaata alayhim la wallayta minhum firaaran wala mulita minhum ru'ba. Kon ñoom Yàlla nee na bu fekkoon ne da ngaa yëqamtiku ba gis leen ni kon di nga daw, di nga daw wane ginnaaw, ba pare sa xol dina fees dell ak tiit, ndax dañ faa tëdd tëdd bu yàgg, tëddaay bu yàgg. Léegi nag Yàlla subhaanahu wa taala bam leen bañ jafee ba ñu yeewu, ñoom ñuy laajte naan kañ nañ fi tëdd sax ak yu demee noonu. Xam naa ne histoire bi yëpp duñ ko mën a nettali, waaye Li ci am luñ ci ëppal solo rek, ñun loolu la ñuy wax, moom mooy que ne ñooñu, le fait que seeni nit ne dañ leen a jàppee foofu noonu bërëbu jaamukaay Yàlla, ndax ñoom dañoo baaxoon wala dañoo selloon wala yu demee noonu, ndax Yàlla wax na ko: wa qaala alladina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjida. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo noot ci ñoom, ñoo gën a bari, ñoom ñoo décider loolu, ñoom ñoo décider loolu pour leen def leen def ci def fa jàkka. Waa léegi yow, Yàlla bu lay nettali loolu noonu, ndax day tax mu valable te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na indi ay xadis wane ne loolu dafa xaraam? Kon loolu yéen su fekkoon ne même nettali boobu noonu day tax nga jëlee ci ne dagan na sax, dafa xaraam. Te nettali boobu noonu ñëwul pour daganal mbir mi, déedéet, ñëwul pour daganal mbir mi, ndax Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñuy nettali Firawna moom moo waxoon: ana rabbukumul aala, man maay seen borom bi gën a kawe. Ndax day tax nga jàpp ne Firawna Yàlla la? Pourtant loolu nettali la. Ñaata ci ay nettali ngay gis Yàlla di ñu ko nettali ci biir Alquranul Karim? Lu mel ni Xudar. Xudar lan moo tax moom mu dem rey nit ba yonent Yàlla Moussa ne ko: aqatalta nafsan zakiyatan bi gayri nafs? Léegi ndax day tax Yàlla li mu ni nettali ne Xudar reyoon na nit, day tax yow nga ne da ngay rey nit fii? Dafa xaraam. Loolu nettali la woon. Naka noonu tamit Xudar la mu dékki-jékki bënn gaalu jàmbur ndax ragal buur bi nangu ko. Ndax da ngay sañ ngaa ñëw fekk ne Yàlla nettali na loolu rek ci Alxuraan, léegi xaaral ma bënn gaalu jàmbur? Yaa jaahil, lii dafa xaraam, dafa xaraam. C'est parce que lan la? Lii bu màbbee seen caaxaan yëpp màbb. Moom mooy lan? Mooy bàmmeel yi nga xamante ne moom ngeen di tabax di ko taaral, parce que loolu bokk na ci li nga xamante ni foofu ngeen tënkee sénégalais yi, tënk leen foofu. Moo tax seen bërëb yooyu noonu ngeen leen mën a woo ñu mën fa ñëw. Parce que lan la? Parce que ñoom boo leen wooyee foofu noonu dañ ñaan occasion la bu ñu demee ca xabru ba ñaan fa seen soxla wala ñu ñaan ki nga xamante moom moo fa tëdd. Te loolu shirk la, bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Naka noonu tamit loolu moyen la boo xamante ni buy dundal seen dëkk yooyu noonu, parce que xaalis bi nga xamante moom lañ fay sànni, ay saaku saaku xaalis ñu fay sànni. Loolu moom moo tax te xabru li lay wan ne nekkul bérébu jàkka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne ñu xabr, bàmmeel, lan mooy jubluwaay pour ñu koy ziyaare, pour ñu koy ziyaare, wax nañu ko. Su fekkoon ne am na beneen jubluwaay ni kon dinañu wax ne ñu bàmmeel yi dee leen ko tabax ci kër yi, ci jàkka yi bokk. Jeexi waaw suuf yi, xam naa man dégluwuma sax sa audio bi, mais xaar naa leen ba sonn. La ma waroon wax, wax naa ko ci samay audio yooyu noonu. Soo leen ma ciy tontu, ngeen tontu ma ci. Waaw Cissé, caaxaankat bi, yow man dégluwuma sa audio bi de. Xam naa ne la ma waroon a wax, wax naa ko ci samay audio yooyu noonu. Soo leen mën a ma ci tontu, ngeen tontu ma ci. Xaar naa la ba sonn te gisoon naa ne liir nga sama audio.
Ah déet, daw ma de. Sa audio yi de, ba ma koy déglu boobu maa ngi xañ, waaye daw ma de. Waaw, boobu de maa ngi ni daañ kenn du boole añ nag di wagaal. Waaw, maa lay xaar incha Allah.
Waaw, xam naa mbokk yi fii nii balaa caaxaankat bi di fàllu di ñëw fii di fi ñëw di fi naan day jéem a corriger ay dama fay juum. Yàlla dafay wax na innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kon boog rabbihim dama ko tëboon. Waaw Cissé, man eggaliwuma sax sa audio bi, mais yow lépp looy laaj ci masala bi jàpp naa ne wax naa ko ci sama audio yooyu noonu. Wax naa ci ay alxuraan bi, wax naa ci yooyu yëpp. Waaw, mi ngoog. C'est que nit ki nag boo ne ko bismillah, moom day jàpp ne comme mi ngi ci mawduu bi rek, fu mu tàmbalee baax na.
Loolu la. Beneen ba la nga doon junj foofu noonu, ndax ñooñu dañ ko defoon jàkka ñooñu ak yu demee noonu, loolu xawma si dara. Alxuraan li mu wax mooy waxu ñooñu, dafa nettali waxu ñooñu, la nattaxidanna alayhim masjida, loolu la wax. Ndax def nañ ko wala defuñu ko, loolu bu fekkee ne am na nga indil ma aaya bu ko wax wala xadis bu ko wax, loolu la. Ndeysaan, laa ilaha illallah. Lii mooy ban waxu jaahil, lii mooy ban waxu jaahil. Yow xanaa yow déggoo xadis bi li mu wax, dafa ne ñoom de dañoo jàppee seeni bàmmeelu yonent yi jàkka. Léegi yow boo amee benn yonent ak nga am ñaari yonent, loolu ban sens la ci, lan la ci yàq? Laa ilaha illallah. Non, subhanallah. Ittaxadu xubura anbiyaihim masjida. Ñoom de dañoo jàppee seeni bàmmeelu yonent yi jàkka. Léegi yow nga am benn yonent mu doon wax ak ñee yonent yu bari, yow benn yonent, léegi ban njëriñ la ci am? Non, man daal jaaxle naa. Yow kay lenn sax nga ci waroon a mën a wax mooy est-ce que kon nasaraan si dañ cee dugg? Ndax nasaraan yi ñoom seen yonent génnagul àdduna, mooy yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Léegi nag loolu su boobaa lu lay tontu mooy beneen riwaaya bi wax ne ittaxadu xubuura saalihihim, seen ñi nga xamante ne dañuy jàppee seen bàmmeelu nit ñu baax ñi, seen prêtre yeeg yu demee noonu. Riwaaya boobu day dugga, ñooñu dañ ci dugga nasaraan yi. Yaa jaahil. Non, su ma la jegee woon du baax, su ma la jegee woon dinaa la dugal coup, su ma la jegee woon dama lay dóor coup. Am na yenn waxtaan yoo xamante ne moom bu ma jegee nit ki moom dama koy dóor coup rek. Yow kay ni nga def nii sax moo baax, toog Bambilor di wax ak man fii waaw.
Waa Camara, maa ngi lay nuyu bu baax. Sa dëgg di yàqu romb rek. Déet, yow hadis bi nasaraan nekk ci biir nga naan est-ce que sax kon nasaraan yi see dugg? Ba nga waxee yahudi kay nasaraan yi nga si teg. Mooy boo déggee ma wax loolu mooy da see sette wala jullit yi, da see sette wala jullit yi. Nga xam ne kon lii moom dafa jëm ci yahudi ak nasaraan yi. Xamu ñoom ñu doon jël seen bàmmeel yi, seen bàmmeel anbiya yi da si sujjóot di bu ñu julli foofu la ñuy jublu, da leen jàppee comme ñu leen jàppee ma ñu leen def ay julleekaay ak xeer yooyu lañ doon wax. Léegi nag loolu day nekk tansiri ci jullit ñi, waaye wax ji moom nasaraan yi ak yahuud yi xaasatan la. Loolu mooy li nekk. Ba nga dégg ma ne la bu fekkoon ne jullit yi, bu fekkoon ne day wax nasaraan yi, moom mooy yahuud ak nasaraan yi la wax, moo tax mu jëfandikoo anbiyaihim. Loolu kon mooy waral ne set na si jullit yi, ndax jullit yi moom benn anbiya lañ am, moom mooy benn yonent lañ am. Konoon dañuy wax xubóoru anbiya ah wala xubóoru anbiya wala xubóoru anbiya yi. Waaw, waaleykum salaam, anbiya yi, waaleykum salaam, waaw, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah daasu na ñu ngi leen di wax leen ziar, ñu ngi nuyu Oustaz Abou Jamil, ñu nuyu Cissé ak ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, nuyu Cheikh Dame ak gars yi Oustaz Malick, gars yëpp ñu ngi leen nuyu baax. Man de ne ma ne woon du ma ci wax ndax Oustaz Abou Jamil li ñu ci wax sax moom jëlatul dépassé, ndax ñi moom léeg-léeg bu ñu topp ku leen di topp ci ay wax da ngay solo sa bopp. Waaye kii moom ban charia la nekk, ban charia la nekk, chariatu ashabul kahfi la nekk wala chariatu muhammadiya ci la nekk? Man daal loolu moo ma jaaxal, ku réer ko, ku mën a wax lu amul, ku mën a fen, ku ragalul Yàlla nag.
Man damaa yaakaar ni daal nan la nit di ñàkk ragal Yàlla ñu, waaye lépp ak réer ak ñàkk xam diine moom moo ko waral. Ndax yaakaar naa ko xam dara, xam diine, ragal Yàlla yenn yi, même bu dee ragal nga la Yàlla, bala ngay wax dara nga xool li ngay wax. Waaw, gëm, waaw, nga xool li ngay wax lii, ndax danga ci am ay daan ëllëg wala ëllëg duñ la ko laaj ëllëg yow xam. Nga bañ a wut yëkkatiku, bañ a jaay xam, jaay ne xam naa, nga jéem a ragal xam ëllëg na nga taxaw ci kanam suñu borom mu laaj la ko. Ñii waa asxaabul kahfi la, asxaabul kahfi, ñoom asxaabul kahfi la lañ nekkoon seen charia, loolu nga xam ne moom lañ daan dund, concerné wuñu woon, concerné wuñu. Waaw, li ñu concerné moom mooy chariatu muhammadiya, muy diine islam, moom moo ñu concerné. Lu islam daganal ñu daganal ko, lu mu xaraamal ñu xaraamal ko. Waaw, bu dee ci diine Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, diine islam nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, moom dafa xaraamal tabax bàmmeel ci biir jàkk. Waaw, daf ko xaraamal ba rëbb na leen, da leen xaraam, rëbb leen. Waaw, kon nag nan la doomu aadama mën a jógee jëli fii yëpp bëgg ay lënt ak réer bu bon ak i parparlu ak yeneen yeneen ba tax ngay wax lu mel nii? Waaw, ci ashaabul kahfi ñuy yaakaar ne lu ne lu ne lu ne lu ne ngay wax, ngay indi naa subhaanahu wa taala moo wax lii ci ashaabul kahfi. Suñu borom ñaata yoon lañuy nettal ci Alxuraan ay nettali yu ñuy nettali. Yow subhaanahu wa taala dañuy nettali fii ci ashaabul kahfi, subhaanahu wa taala ci boppam moo ñu nettali ashaabul kahfi. Lu ci yoon ñu shariatu Muhammad yi ñëw teg na dagal na yi mu daganal ko, yi mu araamal ko. Kon nag lu ci yoonu lii, ñaata yoon lañu subhaanahu wa taala nettali ci Alxuraan? Ndax dafa nekk lu muy nettali dafa dagal. Ana waa Firawna, ana waa Aad wa Lut, ana waa Noox ak yeneen yeneen ñeneen ñu dul jeex fii ci Alxuraan. Subhaanahu wa taala dañuy nettali ay xisas yoo xam ne si dafa amoon ñoon jaate. Ndax dangaa yaakaar ne lépp lu ñu wax ci Alxuraan kon dafa dagal? Kon ay lekk mbaam xuux yeeg ak yeneen yeneen yu jeex yi ñuy nettali ci Alxuraan yëpp, kon dees ko def. Waaw, xanaa kon doon loolu la. Ñi ci Alxuraan dañuy nettali asxaabul kahfi, ñooñu bi ñu ñëwee, waaye ndax ñooñu sax tabax nañ jàkk ji? Te même sax bu dul loolu, même tabax jàkk ak ñàkk ko tabax.
Waaw Cissé, yow xam nga waxi ku wëradi ngay wax. Xam nga loolu noonu, li tax ñaari riwaay yooyu noonu, benn bi day mottali beneen bi. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam su waxee ne yahud yi ak nasaraan yi Yàlla rëbb na leen ndax ñoom dañoo jàppee seen bàmmeeli yonent yi jàkka. Léegi nag kenn mën naa ñëw ne mais lan moo tax yonent bi wax ne yahud yi ak nasaraan yi, yaa ngi dégg, te nasaraan yi seen yonent génnagul àdduna, mooy yonent Yàlla Isa. Beneen riwaaye bi ñëw feddali li bii nii mooy ittaxadu xubuura saalihihim, bàmmeelu seen nit ñu baax ñi. Kon léegi dugal na foofu nasaraan yi, en même temps tam yahud yi dañ ciy duggaale. Jaahil loolu la. Beneen bi mooy le fait que Yàlla di wax ak yahud yi ak nasaraan yi, nga ne Alxuraan boobu mu loolu mu leen di tere, jullit yi bokkuñu ci. Ndax jullit yi jamono jooju aaya bi di wàcc, ndax ñoom dañ ko doon def? Misaal la leen joxoon. Ñaata ci ay nit ñu mbir yu bon la ay nit doon def, Yàlla ñëw nettali ko ci Alxuraan te terewul ñun dañ ñu koo tere, comme lu mel ni góor jigéen. Jox naa la ci misaal, góor jigéen ñen ñoo ko doon def? Nitu yonent Yàlla Luut yi ñoo ko doon def. Yàlla di leen ci ŋàññi ba rëbbu leen ci yu demee noonu. Léegi ñu ñëw feddali ko suñu sariya mu nekk lu xaraam. Yaa jaahil, man dama xamul kan ngay nekk nit.